الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat ak yéen ci loo xam ni bokk yee koy sàkk te nu jàpp ni njariñ la, nit dina ci mën a jariñu ci zahir ak baatin, fàttaliku ci loo xam ni dana ko dolli ngëm, dana ko dolli ak jublu ci boroomam, dolli ko laxasaayu ngir liggéeyal Sëriñ Tuuba. Loolu nag mooy bande boo xam ne ñi ngi ko def ti am na bande yu ko jiitu woon, muy Le voyage nocturne du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Les grands témoignages sur Khadim Rasoul ak L'exil de Khadim Rasoul, bi ci mujjoon doon Serigne Touba et l'adoration de Dieu, muy Serigne Touba ak jaamu Yàlla. Tey jii nag, jamono ji nu nekk, histoire di delloo si boppam, muy bande boo xamante ni bii ñi ngi ko fas yéene def jëmale ko ci atte ba ñu atte woon Serigne Touba ca biirum Ndar, te tubaab yi bind bàyyi fi, wax nañ ko doon attee ak tuuma yañ ko tuumaaloon. Loola nag moo tax bande bi ñu fas yéene ko tuddee Tuumay Noon, muy loo xam ne nag tuuma yi yàgg na lool, waaye tey jii kenn ku nekk xam na ni lañ doon teg lépp dara du ci dëgg, te sun Borom day fay di wéy jëmale ci Serigne Touba. Kon bande bi Tuumay Noon la tudd, bu dee ci nasaraan ñu tudde ko Le procès de trop, muy jàpp nit yóbbu tribunal di atte, atte boo xam ne nag jéggi na dayo. Kon nag bala noo tàmbali, ginnaaw bu ñu leen xamalee loolu ba noppi, noo ngi sàkku ci ñëpp di balu képp ku di jullit di taalibe, noo ngi lay balu àq ngir jëmmi Serigne Touba. Képp koo xam ne itam jullit ngir taalibe ak koo mën a doon, noo ngi lay balu àq ngir jëmmi Serigne Touba. Sunu wàllu bopp nag, kenn ku nekk noo ngi lay baal àq ci xol bu sedd ngir jëmmi Serigne Touba. Ginnaaw loolu itam, noo ngi jiital loo xam ne moom la ñu war a jiital, muy jégglu Yàlla sunu Borom. Noo ngi jégglu Yàlla, di ko ñaan mu jéggal nu ci yërmandeem nun ñëpp, di wëlbati ko it di sant Yàlla ci boole gi mu nu booleeg Serigne Touba, di ñaan nag teg ci cant gi Cheikh Saliou Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla yàggal leen fi ci kattanam ak yërmandeem, ñu yàgg fi sunu kanam ba kenn ku ci nekk li nga mébét ci liggéeyal ko lislaam, jox Xaadim Rasul mu teg ci loxol yonent bi, Yàlla mottali la ko ba nga teg ci sa bët, nu ànd ak ñoom liggéey ko, ñu am ci ngërëmul Serigne Touba. Noo ngi koy ñaan bi jaahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu itam, bala ñoo tàmbali, nu sant jëmale ci ak ay ñaan ak cant jëmale ci jëmm ji nga xam ni lu ne daj na ko ci ngir mbir mi mën a wir, mën a feeñ, jàppale nu ci, te bëgg Serigne Touba ak jàpp Serigne Touba moo tax ñu di ko def. Ndax nun de, képp ku nuy sant, la tax ñu di la sant mooy la nga nuy jàppalee ca la nuy liggéeyal Serigne Touba. Boo ko xamee, boo ko xamul, loola lan lay sante. Kon noo ngi koy sant di ko ñaanal sunu Borom taxaw ko tey ak ëllëg, muy El Hadji Moustapha Diouf, maître Moustapha Diouf, di avocat à la cour. Kon noo ngi koy gërëm di ko sant. Ginnaaw loolu nag, nu jëm ci liggéey bi, muy ndaje mi nga xam ne moo amoon 5 septembre 1895 ca Ndar, ci bureau gouverneur, te mu doon loo xam ni mbir mu doyoon war la. Ndajem conseil privé, te mooy ñi doon atte sëriñ bi ak li ñu ko tuumaaloon, te muy ak neen fi ñu joggi ba yóbbu ko Gabon, muy loo xam ni sëriñ bi la ko ay noonam diggaaleeloon di lu leer, te muy loo xam ni seenum xel loolu la jàppoon, te mooy li fekk génn wuñu ko réew mi du ñu am jàmm, li fekk génn wuñu ko Sénégal du ñu am jàmm. Conseil privé boobee nag dañoo wëlbatiku fent seeni tuuma, fexe ba condamné sëriñ bi. Ña fa daje woon nag ca biir ndaje ma, ka ko jiite woon moo doon gouverneur Moutet. Dinañ leen limal léegi ñi nga xam ne ñoo teewoon ca conseil privé, muy daanaka ab tribunal, muy gouverneur Moutet par intérim, moo jiite woon it atte ba. Kersan Gili, commissaire des colonies, chef du service administratif. Boyer, lieutenant-colonel, commandant supérieur des troupes par intérim. Jurquet, directeur de l'intérieur par intérim. Naplink, procureur général par intérim. Clarac, médecin principal, chef du service de santé par intérim. Nogaré, lieutenant du vaisseau, délégué du commandant de la marine. Bézia, conseiller privé titulaire. Sambin, conseiller privé suppléant. Superville, secrétaire archiviste par intérim. Ñii ñoo teewoon. Bi ñu teewee nag ak ki nga xam ne mooy Merlin itam, di directeur des affaires politiques, ñoom gouverneur daal di joxe ndigal ci noonu ñuy ubbee atte yi ci barabu attikaay yi. La nga xam ne moom lañ njëkk a def mooy fekk na Leclerc ñu yebaloon ko Jolof, mu seeti di gëstu mbiri sëriñ bi, te bind na rapport am ba yit ko ñi nga xamante ni bii ñoo nekk Ndar. Ca la ka nga xam ne moom la ñuy wax Merlin nag, ca la sukkandikoo ci décret boo xam ne ñi ngi ko tër ci 28 janvier 1892.
Foofu lañ sukkandiku nag. Moom Merlin moomu, lii ma leen di bëgg a wax, ñoo ko bind bàyyi fi, muy nañu attee woon Serigne Touba ci biirum Ndar ba. Lii la tàmbalee wax. Merlin daal di wax ni: yéen waa conseil privé bu jiitalee gouverneur ba noppi, noo ngi leen di xamal ni buur Njàmbur kat ak président confédération di Kayor bu yàgg ba léegi ñi ngi nuy jàmbat ak di nu yëgal li Ahmadou Bamba nekk ci réew mi, ak it ay agent secret yu bari, lépp ci mbirum Ahmadou Bamba. Ahmadou Bamba moom mii ñuy wax nag day jëmm joo xam ni dugg na ci boppam nit ñi ba noppi nag. Ma di leen xamal loolu. Yëngu-yënguy taalibeem itam mi ngi tas jëm Bawol, Kayoor, Saalum ak Waalo. Te loolu man Merlin mii xam naa ni yëg nañu ko. Kon nag nit bu yëgee lu koy gàllankoor da caa war a teel a jóg. Lii wane ne xam nañ loolu nag muy li mu nekke moom Ahmadou Bamba. Leclerc mii toog joxoon nañu ko mission spéciale ci biir Jolof, ba ci la ko arrêté sax moom Ahmadou Bamba mii ba indi ko ci sunu kanam. Bu ma nee xam nañu ko rek, kon xam nañu ko. Li ma gën a tiitloo man Merlin nag mooy ni mu duggee ci boppum nit ñi. Kon nag li ciy pexe mooy teel koo def loo xam ni lii mu nekkee nit dootu ko xalaat. Mooy taxit ma am lu ma leer ci ni guerre sainte du am, te mooy xëccoog nun ba jaay seen bakkan ngir di ci wut ngërëmul Yàlla ba mën a andiwaat lislaam. Kon bu nu ko deful lu ñépp xam ba kenn dootu xalaat loolu, sama xel du dal ci moomu mbir man Merlin. Ki ñuy wax Clément Thomas, xam ngeen ni ñi ànd ak Ahmadou Bamba te doon waa kër Lat Joor ñëpp, Clément Thomas jógoon na ci ñoom ba def ci ñoom pression, muy xajal ak xoqatal goo xam ni ku ci nekk yaa ngi tàmbali di dellu ginnaaw ci mbirum Ahmadou Bamba. Li ma gisaat ci ay mbiram nag moom Cheikh Ahmadou Bamba mooy gis naa ni nit ku yeew la, ku am xel la, ku xam nu muy defee la. Ndax Kajoor gii bi Lat Joor dee rek la fi dal di jóge dem Bawol. Te ci Yaasin Fall mi nga xam ne moo yor Bawol, dañu ko formé wul formation bu baax, dafa soxor ci nit ñi lool te du maslaa it. Te nit ñi nag ku leen yilif te doo maslaa ak ñoom soxor, bu ñu amul pexe dong la ñuy, bu ñu amul pexe rek la ñuy wéy ci say mbir, waaye bu ñu ko amee bala fa. Ba tax nag ma yaakaar ne loolu moo tax mu dem Bawol, lu ci Yaasin Fall manqué le rek te mu matle ko, muy gën di nangu nit ñi. Ci sama xalaat nag gis naa ni boo demee loolu moo tax Ahmadou Bamba jóge Kajoor dem Bawol. Ngir bëgg a giiroo ak ci Yaasin Fall nit ña. Ak yeewam nag mi ngi ci du fa jaay doole, xanaa toog ca wetam rek, lu ñu bàyyi ci Yaasin Fall rek jàpp ko ko. Ma xalaat ni moom ci boppam moo bëgg a jël nguurug ci Yaasin Fall, wala mu tànn kenn ci ñiy wéyee xalaatam jox ko ko. Te it loolu bu ma ko yaakaaree am na lu tax, am na lu tax ma yaakaar ko. Ndax xam ngeen ni Tanooru Goñ xaritam la, te loolu du ko ko bañal. Man Merlin nag lii doon na lu ma gis, doon lu ma xalaat. Te sëriñ bii boo seetloo ni muy dëkkee, man lu ma jaaxal la, maanaam ni muy tànne fi muy dëkk, maanaam géographiquement jaaxal na ma lool. Dëkkuwaay daal ni mu koy tànne man Merlin yéem na ma. Am na it lu mu jur ci sama xel ni muy tànne dëkkuwaay. Ndax boo xoolee dëkkam boobu mu tànn muy Touba gi ci Bawol, nga xam ne mi ngi ci province laa, maanaam gox bu ñuy wax laa, te soriwul Mbàkke, soriwul Mbàkke Bawol. Boo ko seetloo mi ngi ci frontière Jolof, te it soriwul Gàmbi. Te it xam ngeen ni Tanooru Goñ moom moo waxoon léegi muy xaritam, xam ngeen ni mu xaralaa ci jàppale ku mu bokkal bëgg-bëgg ci mbirum àdduna. Maanaam daal te mu wax ni Tanooru Goñ est un allié sûr et redoutable. Te it sëriñ bi am na ay relation, maanaam ay jàppalante diggam ak Sayar Mati doomi Maba Jaxu, ma nga xam ne ma nga ca Gàmbi, te lu ko naqaree ba mu dem Gàmbi nun noo ko teg. Maanaam li ma bëgg a wax daal, Tanooru Goñ di ko mën a doxal diggam ak Sayar Mati ci li mu bëgg Sayar Mati jàppale ko ko. Kon nag na ngeen xam loolu yéen waa conseil privé. Te it ni nu war a tege loxo ci réew mi, moome ko Sénégal yore ko ni mayetunu nuy bàyyi Ahmadou Bamba ci li mu nekk. Ñoom nag dañoo yaakaaroon ni sëriñ bi daa bëgg yilif Kajoor ak Saalum ak Bawol ci moomeelu àdduna, ñoom it ñu war koo moome noonu. Ba tax nag ñu defee ni sëriñ bi day fexe nu mu xeexee ak ñoom. Ñoom daal dañoo yaakaaroon ni ñi ngi ci digg guerre, ñi ngi ci digg xeex seen digg ak sëriñ bi. Ñun nag seen yaakaar jooju daal waratuñoo xaar benn minute ci ni ñu war a dale ci kaw sëriñ bi. Te xam ngeen ni nag tubaab yi dañoo duggoon ci biir Sénégal, dugg ci biir nit ñi, rawatina wolof yi, dund ci seen biir, tànn ci ñu ñàkk bopp, ñu ñàkk ngor, ñu bokkul fenn, ñu amul askan, duñu lenn, xamuñu dara. Te loolu mi ngi am ba léegi fi ñuy wax ak yéen. Dugal ci seen bopp ñoom ñooñee, mel ni lu leen di jàngal, mel ni lu leen di defal civilisation. Waaye bu ñu noppee ci ñoom nag, ñooy yées sax far tubaab yi. Te it la ci gën a metti mooy ñoom ñooñee dañuy yaakaar ni ñoo raw seeni moroom, ñoo raw seeni nawle. Maanaam daal mbuusum noir la ñuy doon muñ sol yaxi tubaab. Waaw, kon nag lañ fiy nekke mooy nekkal fi tubaab yi ci seen biir nawle.
Nekkal tubaab yi ci seen biir nawle, di leen joxe xabaar, nekkal fa tubaab yi, defe ni seen bopp lañ fa nekkal, te fekk tubaab yi lañ fa nekkal. Tubaab nag loolu aadaam la, mooy formé nit noonu di ko jariñoo. Ba tey nu wéy ci kon ci Merlin li mu doon wax, loolu noo ko doon leeral. Merlin mooy wax wëlbati ko wax ba tey dal ni dëkkuwaayam boobu nga xam ne moom la tànn, ni mu ko tànnee te ma am ci njàqare, am ci xel ñaar, ndax ni mu situé woo stratégiquement muy Touba. Ma dolli leen ci ni Sayer Mati jàppaloo gu mu jàppaloo sëriñ bi rek doole la koy dolli, dolli ko mbooloo, te loolu ngaañ lay doon ci nun, nun tubaab yi, ngaañ dong lay jur ci nun. Merlin wax ni buur Njàmbur it noo ko fal, xamaloon nanu lu nu war a xam, ndax ku ñu fal ci ab gox am ku fa ñëw di la gàllankoor, nga wax ko ña la fa teg, def nga li la war. Te rekk boppam la yónni woon ci nun ci Ndar gii, dina xamal ni taalibey sëriñ bi, sëriñ bii nu jàkkaar loolu tey ña nga Njàmbur di jaxase ak di dal ci kawam moom ci boppam. Dal di ni bi nga xamee ni tàmbali nañ koo topp ak léegi, Merlin mooy wax de, bi nga xamee ni tàmbali nañoo topp sëriñ bi ak léegi itam, sama xel may na ma ni Tuubaa dëkkam boobu sax boo moytuwul dina dem ba teg ko ci loxol rakkam jooju ñuy wax Cerno, maam Cerno, te dem moom ca dëkkam ba ca Tuubaa ga mu sañ ca Jolof, nekk ca diggante Caameen ak Melax. Ndax kii ku yeewu la, ko xam ni ñuy yaatoo ci biir nit ñi la. Xam ngeen ni itam tiit naa lool ci Tuubaa ak Jolofam googu, ndax xam ngeen ni, xam leen ni sëriñ bi moom fu muy dem rek am na lu mu fa gis ba tax na mu dem fa. Ndax xam ngeen ni Jolof kat Sàmba Lawbe ma fa nekk dafa feebar, dafa tawat, yëngu yëg nañ ko, ñun ñoo ko fa teg. Mu bëgg nag su fekkee ne Sàmba Lawbe faatu na rek mu dal di jël Jolof, wala sax balaa faatu su yëgee nit ñëpp ànd nañoo ak moom rek mu nangu Jolof. Te xam ngeen ni Tuubaam gii ci Bawol bi mu ko sanceeg léegi yàggul dara, waaye gis ngeen ni mu mel ci boppam nit ñi, influence bi mu am ak ni nit ñi bëggee Tuubaa ak ni ñu ko fonke, mënu ma leen koo wax, waaye xam ngeen ko. Ndax li mu yàggati yàggati am na fa xaat 500 taalibe yu ànd ak moom di ko noyyee, ak lenn ci njabootu Lat Joor goo xam ni te ñooñu dañ daan bañ sunu nekk ci réew mi, ànd nañu moom sëriñ bii. Te loolu lu ko gën a wóor di amul. Ku ci mel ni Biram Koddu mi ngi ànd ak moom, ku ci mel ni Jàllo Fall mi ngi ànd ak moom, ku ci mel ni Ibra Kase mi ngi ànd ak moom, ku ci mel ni Matar Marema Diop mi ngi ànd ak moom, ku ci mel ni Mouhamadou Fatim mi ngi ànd ak moom, ku ci mel ni Gallo Ndiaye mi ngi ànd ak moom, Momar Maam Guèye mi ngi ànd ak moom, ak it ñi daan ànd ak Alburi Ndiaye, Alburi Penda, Mouhamadou, ku mel ni Mouhamadou Maxureja, jëwriñu Alburi. Nun tubaab yi noo ko folli, te war na noo xam, maanaam war na noo xam ni kan mooy jëmm jooju ñu leen wax léegi, muy Mamadou Maxureja, ni mu xere ñi ci jàppale ku ko yilif. Dal di ni Ndar gii nuy defee conseil privé itam, xam ngeen ni Ibra Sarr moo ko fi nekkal. Kon xam ngeen ni sëriñ bi am na ay junni taalibe te fu ne ma nga fa. Te it Sàmba Lawbe mii buur Jolof, xam ngeen ni jébbalu na ci weeru mai wii nu weesu. Loolu suñu agent secret yi wax nañ ko. Amaat na it 500 taalibe ci Njàmbur. Njàmbur nag kilifa yi kenn déglootu leen, ma xamal leen ko. Saaga sax dañ leen koy def. Taalibe yi nangootuñoo fay impôt. Tam xarit gii rek yëg ngeen ni bi nu naree dem ci yéen ngir teewe ko fekk fa sëriñ bi, bi ko taalibe yi yëgee ni dañ fay dem, dañoo lànk bañ a ñëw ngir bëgg noo tuutal, bëgg noo sewal rek, moo tax ñu bañ a dem ca tam xarit googee. Te it xam ngeen ni ay weer a ngi nii ci ginnaaw taalibe mi di dem Saalum ak Ñooro, fu nekk ñu di fa wër di fa wut ay fas ak i dund. Te it xabaar yi nga xam ne moo nu jóge Tiwaawoon ca chef Sambe xamal nañu ni tuubaam yooyu muy ñaari tuubaa gi ci Jolof ak gii ci Bawol, ay ngannaay ko nga, ay ngannaay ma nga moo denc fa ak i fas yu baree bari yoo xamante ni bii dañoo bëgg a xëy rek ni tes ci suñu kaw. Kon loolu lu leen leer nañ la. Kon nag war na noo xam lu bari léegi. Ah, su fekkee ni xool nañ bu baax sunu ginnaaw, gis ni Ahmadou Cheikhou ak Maba ak Ahmadou Lamine, dana nu mën a xam lu bari te dana mën a fàgg bu baax. Te it Leclerc wax nañu la fa sëriñ ba nekkee woon foofee mu dëkk, moo ki taalibeem ci rapport bii nga xamante ni bii doy na sëkk ci lii leen di wax. Sëriñ bii di Ahmadou Bamba nag, nan xam ne am nan affaire ak ku yeewu, ku xarala, maanaam un homme averti, ku am ak yëg, ku am ak foogu. Nan xam ni kii nu amal affaire bokkul ak ñi nga xam ne ñoo fi daan jaar, bokkuñu dara. Dara gënu la wóor di ak nekkam ci nun, nekkam ak nu nekk ak moom fii ci biir Sénégal. Ba tey Faidherbe ba mas na noo wax lu wér, waxoon nanu ni bay bayal gi nu defoon ki nga xamante ni bii moo fi nekkoon di Ahmadou Lamine, dañ koo bay bayaloon, bañ koo topp nañ ko war a toppe, ba tax na lu nu ci dal mu dal nu ci 1886. Kon nag loolee waruñoo fexe ba mu dalaat nu ci Ahmadou Bamba mii. Suñu bañee mu dalaat nag, nanu génne Ahmadou Bamba mii. Waxuma sax Kajoor ak Bawol ak Jolof ak Njàmbur, waaye génne ko réew mi. Su ngeen xamul nag fu ngeen jëmee, fu ngeen ko jëmee, man gis naa barab boo xam ni dinañ ci mën a am réussite, maanaam li ñu ci bëgg dinañ ko mën a am. Li tax it mooy barab boobee suñ ko fa yóbboo, ñooñu moom lii muy woote xamuñu loola, duñ ko faale sax. Te it sori na, te taalibeem yii Bu ñu ko gisatul, bu yàggee danañu sàkk pexe wuti leneen, maanaam wuti leneen lu dul di ko nekk. Bu boobaa loolu nag ma tontu fi Merlin, maanaam xamal ko ni loolu mu jàpp ni moom la doon def, kon waroon naa judduwaat tey ba toog xool ndax taalibe yi danañu fàtte sëriñ bi wala danañ wuti leneen lu dul sëriñ bi. Kon mu ngi ci li Merlin doon wax, mu ne bu boobaa suñu ndigal dong la ñuy gis, te bu ñu demee ba fàtte ko, bu ñëwaatee du saf kenn. Fi sama xel xalaat nag ñu yóbbu ko fa, bu amee ab diir yàgg foofa, li nu bëgg ci moom dinañ ko mën a am. Foofa mooy fan? Mooy réewum Gabon. Waaw, bu dee mbiri seexam yii itam, seexam yii fi nekk, benn xalaat laa ci am. Ñoo taalibeem yii dañu leen di boole, du ñu nu jaaxal. Li xamal leen ni leen bu kenn génnati sëb dëkk fa nga dëkk, li fekk amoo ci ndigal, amoo autorisation, kenn ku ci nekk na nga dellu fa nga dëkkoon te bul génnati. Loolu daal laa ci xam. Ñi daan ànd ak Alburi ak Lat Joor nag te dem ànd ak moom sëriñ bi, léegi seen mbir lii rek laa ci gis, mooy boole leen ñoom ñëpp jàpp yóbbu waala jox Yirim Mbóoj. Sàmbalaw bi nag nan bàyyi ba nawet bi weesu nu soog a xool nu nuy def ci mbiram. Man Merlin daal lii mooy li nga xamante ni bii moom laa ci gis. Kon mbokk yi nag, loolu mooy li tuuma yi ñu jëmale ci sëriñ bi. Kon ngeen xam ni sëriñ bi mësut a jóg di koo xam ni islaam jaral na ko lu ne lu ne lu ne. Bëgg nit ki yeewu ba ni jar ba xam fu muy teg tànkam, jéego boo jéggi ëllëg yowmal qiyaam nga gis sa àjjana yaatoo noonu, jaraloon na Cheikhul Xadim lu ne. Léegi nag lii tax nga xam ni sëriñ bi dafa bett tubaab yi, maanaam sëriñ bi dafa tànn yoonu xol ci liggéeyam boobu mu bëggoon ngir am li mu bëgg. Te ko xam sëriñ bi xam ni xol dong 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 la am yitte ci doomu aadama, nit ki defaru, ndax xam na ni bu xol jegee rek lépp jag. Nit ki defaru ba am xol boo xam ni dina am ab cër ci Yàlla, maanaam te xam ngeen ni nit ki bala muy mën a am cër ci Yàlla ci xol bi lay jaare. Nu sab xel sote ni, nu sab xol sete rafete ni jage ni, na la sab cër di réy ci Yàlla. Nu mu taqe tilimi nit na la cër bay tuutee. Maanaam lu waay am daal, lu waay réy li fa Yàlla am ko fa rek, ca réyaayu xol ba la, ca nammel la, lu mu manqué la it noonu la. Loolu sax boo demee ci benn xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax naan am na benn organe, benn cër bu nekk ci yaram boo xam ne su jagee lépp jag. Cër boobee benn rek la, mooy xol. Kon Sëriñ Tuubaa li ko yitteeloon ci doomu aadama yi mooy xol rek, mu dara lu dul loolu, xol bu sell bu set, boroomam dekki ëllëg yowmal qiyaam gis xéewal gu ko wër te dara du ko may lu dul xolam boobee. Loolu rek moo ko yitteeloon. Ngir sëriñ bi itam ñëpp def loolu, da koo jaraloon lu ne, lu mu ko mën a teg rek jaraloon na ngir nit ñi jariñu ëllëg. Ñoom nag yoonam woowu muy doxee di yoon woo xam ne day yoonu defar xol, ñu bëgg koo fakkastal, jàppee ko yoonu xel, moo tax ñu doon ko tëru, tëru xel moo tax jàppuñu ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi jógoon di ko def ci nit ñi. Sëriñ bi nag xam ngeen ni képp ku mas a ñëw ci suufam, keppaaram, jëfam ju mu jëf rek, bind ba cay jóge, dars lay doon boo xam ni téere mënu koo indi. Te di ngeen ko gis léegi ci diggam ak ñii nga xam ne ñoo ñëwoon ci moom. Waaye liy firndeel itam ni lépp lu mu def doo ko mën a gis ci téere, mooy am na menn kenn ci ñi nga xam ni ñoo àndoon ak moom di taalibeem, mas naa wax ni, daan na wax ni dem leen jébbalu ji, maa raw fóore yi te gis naa ko raw téere yi, koo xam ne li mu yor nekkul ci ay téere. Ku weddi ni maa raw fóore yi nag, nan dem ci Faatiha rek ma wax la loo xamul. Dem leen jébbalu ji, sama sëriñ raw téere yi, li sama sëriñ yor nekkul ci téere, te fóore yi maa leen raw. Ku ci weddi ni maa la raw nag, nan dem ci Faatiha ma wax la loo xamul. Kon li ma bëgg a leeral foofu rek, li ma ci jubloon mooy wane ni sëriñ bi lu mu mas a jëf lu ne, di nga ci jële leçon boo xam ne boo ko doon wër ci téere yi ni leçon bi fu mu nekk téere yi doo ko ca gis. Kon loolu doon na loo xam ne jëf yi sëriñ bi la. Kon li ma leen bëgg a leeral ba tey ci mbir moomu mooy diggam ak tubaab yi taroon na, metti woon na lool, ba am ci lenn ci taalibe yi ñoo xam ne dañoo jaaxle woon, ndax bëgg nañ Sëriñ Tuubaa, fonk ko mbëggeel goo xam ne ñu toog ba ci yàgg ñu ñëw bëgg a gisee ak moom. Am lu tax nag ñu bëgg a gisee ak moom, maanaam xeeti waxtaan ak diisoo, yaakaar ni xëy na dinañ mën a jële sëriñ bi ci lii mu nekk ngir def ni ñeneen ñi def ba toog bañ a dem fenn wala ñu bañ koo sonal, na ñeneen ñi def jàpp seenu njàmbur fee, lu ñu leen wax ñu def ko. Ñu yaakaaroon ne xëy na xalaat yooyu bu ñu waxtaanee ak moom mën nañ ko, ak it gis-gis bu ñu gisee ñoom taalibe yooyu ci bëgg sëriñ bi, ni kat mbooleem ku fi mas a jàkkaarloog tubaab bi te jubóo ak ñoom ca lañ la wax, am na fu ñu la jaarale. Loolee nag tiitloo leen te mënuñu, bëgguñu loolu di dal sëriñ bi. Ñu ñëw nag wëlbatiku ñëw ba egsi ci sëriñ bi ngir gisee ak moom, waxtaan ak moom. Rey nañ ko ci Déqale. Mu ne ana Samba Lawbe Xuréja nag? Ñu ne ko Mbàkke kooku rey nañ ko ci Tiwaawan. Mu ne ana Alburi Njaay? Ñu ne ko kooku day génn réew mi gàddaay ndax tubaab yi. Loolu nag ñoom tiit guñ tiitoon ci ñu def sëriñ bi noonu moo taxoon ñu doon ñëw, waaye jotuñu koo wax ni ko sax dañ lay tiital loolu. Ba mu leen laajee laaj yooyu nag, ñoom ñëpp ñu dar seen gémmiñ, jóge fa nag ànd ak pastéef ak ngëm goo xam ni Kenn musta gis ku ni mel nag. Ñu daal di laxasaayu nag seen bakkan, sëriñ bi jaral leen seen bakkan, ñu fas yéene topp ci ginnaaw, dootuñu laaj dara, xam ni kii bokkul ak ñi fi nekkoon, te it xam na fi mu jëm, te xam na fi mu teg tànkam. Waaye nag dafa doon loo xam ni sëriñ bi mënu leen koo leeral, ndax da doon mbirum biir. Coono yooyee ak nattu yam waroon a daj, nu war cee jariñu tey, lislaam war cee jariñu, doonoon na loo xam ni du lu mën a leeral ñëpp. Tey coono yooyee ku fexe woon ba génn ci sëriñ bi ci loolee sax day mel ni day dew responsabilité, wala mu doon loo xam ne coono yooyee ñàkk gu mu ñàkk dal sëriñ bi dana ko fanqal loo xam ne ay may la yu ko boroomam faggul. Kon loolee mooy li nga xamante ni bii moo dox diggante mag ñooñee fi ñëwoon sëriñ bi ak sëriñ bi ca laaj yi ñu ko laaj. Kon daal loolu bëggoon nañ ñu xam ko, jàppe ko noonu. Ginnaaw loolu nag sëriñ bi moom xettali jullit ñi rek moo ko ñoroon. Lu mu daj rek bëggoon a xettali jullit ñi moo tax mu daj loolee. Waaye mag ñi daal fa lañ jóge fees dell ak imaan, daal di nag wëlbati ko topp ci ginnaaw sëriñ bi nag. Nga xam ne sëriñ bi nag lépp lu mu mas a def ñett ñett la ci jële yoo xam ne ci nga ciy jële ci am njàngale, ci mbindam ak waxam ak jëfam. Maanaam pas-pas bu mat bu sell la daan jàngale, ak liggéey bu wér, te liggéey ba jóge ci ndigalul sunu borom, te ka koy liggéey bañ a yox yoxi, bañ a daw, bañ a geesu, bañ a tay. Loolu bokk na ci ànd ak yar bu mat sëkk boo xam ni nit ki fu mu dem man mat fa la nga xam ni mooy cëram ca foofa. Loolu mooy li tas ci jëfi sëriñ bi ak mbindam mu doon ko jàngale. Kon loolu mooy li nga xamante ni bi mooy pas-pas bu ànd ak xol. Nga xam ni daal liñ mën a leeral foofu mooy sëriñ bi ci jamono yi mu fi nekkee, boo doon natt jëfam ni mu doon jëfe, boo ko da nga koy dafa anticiper histoire. Boo doon seet jamono yooyu la mu doon def, boo ko xoolee léegi da nga naan kon mbir la moo xam ne ndekete ay ati ati at la ko nit waroon na mën a xalaat na mu doon jëflante ak tubaab bi ak stratégie ba mu jëloon. Loolu dafa anticiper histoire. Maanaam ba tax na sax loolu bu ma ko waxee am na tubaab bu ci joxe firnde. Fernand Dumont bind na ci sëriñ bi lu bari, mu wax ni Ahmadou Bamba est à la fois l'aboutissement et le résultat de l'évolution de la longue recherche et expérience des plus grands mystiques et métaphysiciens de l'islam dans le temps et dans l'espace. Kon loolu li muy tegtale mooy le Cheikh a dépassé de loin ses contemporains et ses prédécesseurs. Loolu nga xam ne Fernand Dumont moo ko wax sëriñ bi, wane ni moom kon moom du ku ñu mën a nattaleeg ñooñu ñi ko jiitu woon, ñi mu tollool jamono ñëpp weesu na leen, raw na leen bu yàgg. Kon dafa anticiper histoire ci jëfam joojee. Boo ko doon natt naan kañ la war a xew, doon na jëf joo xam ne ay ati at, téeméeri at ca kanam la jëfi Sëñ Tuubaa joojee waroon a xew. Kon ñi mu doon dundal da leen raw bu yàgg. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Li ci des mooy nu dikk ak yéen ci ñaari kilifa yoo xam ni ñu seen mbir yéeme ci jàpp gi ñu jàpp sëriñ bi. Dafa mel ni ñoom seenub liggéey li leen tubaab yi soxlaa woon ci sëriñ bi lañ ko bëggoon a jaarale. Ci jàpp gi ñu jàpp sëriñ bi, am na ci koo xam ne moo nekk ci digg yokku jàpp gi ñu jàpp sëriñ bi. Gannaaw bu mu fexee ba ñu jàpp sëriñ bi, dafa daal di ñaan ñu jëlee ko fi, affecté ko, mu jóge fi, jóge Sénégal. Mu ngi fi jóge le 17 mai 1885, maanaam 3 weer yu tegal tuuti la fi jóge, sëriñ bi soog fee jóge ci dem ci tukki bi. Jëmm jooju mooy gouverneur de la Motte. Ñu daal di koy nommé bi mu fi jógee le 6 juillet 1895 gouverneur ca Guyane française. Moom dafa am lu ñu ko doon liggéeyloo ci sëriñ bi. Guyane nag réew la moo xam ni siiw na ngir ay kaso yu fa nekk. Kaso yooyu ñu ngi nekk ci benn dun ñu koy wax île des Salut. Maanaam nag ñetti îles yooyu dafa am kaso yoo xam ne nekk na fa, muy île Royale, île Saint-Joseph ak île du Diable. Ñetti îles yooyu nag bi ci gën a siiw mooy île du Diable. Île du Diable moo ci gën a siiw. Tëj nañ fa ay tubaab, tëj fay algérien, tëj fa ay anglais, tëj fay vietnamien, tëj fay africain, ba ci ay sénégalais. Waaye li ci yéeme mooy liste bi nga xam ne ñoom lañ fa tëj ci nit ñu ñuul kenn mënu koo gis. Maanaam ñañ fa jot a tëj, te tubaab bi xam nga lu ñu def bind ko, waaye nit ñu ñuul ñañ fa mas a tëj, liste boobee kenn mënu cee jot, kenn mënu koo gis. Moom moomu nag 8 weer rek la am Guyane française, muy gouverneur de la Motte mi nekkoon fii te bokk ci ñi fexe bañ jàpp sëriñ bi. Ñu jële ko fa nag ginnaaw 8 weer, ñu jële ko Guyane yóbbu ko Congo, nommé ko fa commissaire général. Waaye foofay yàggu fa, matu weer sax amu ko fa, ñu daal di ko fay jëlee yóbbu ko Libreville gi nga xam ne fa la sëñ bi mujj dem. Waaw, ba mu jógee Guyane française, Mouté mi jiite woon atteb sëriñ bi fii moom moo dem foofu, ñu nom fa lañ ko nommé Guyane française, fa lañ ko yóbbu nommé ko fa. Su fekkee ne xool nañ ni gaal gi fi jëlee sëriñ bi fi mu jaar fépp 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 xamee su ko, ñaata weer la wala ñaata fan la def ci yoon wi it xamee su ko. Loolu kon xel dana mën a jàpp ni gouverneur de la Motte moomu ñu yóbbu woon Guyane ak kaso yu siiw yu métti ya nekk foofa, xel dana ñaaw xel ci ni ndax yóbbuwuñ sëriñ bi Guyane française bi ñu ko daataan eggale Congo. Loolu xel dana ko mën a ñàpp, hypothèse lay doon bu ñu war a mën nangu ci koo xam ne daanaka sa jot jot nangu woon a toog fenn te lépp ci liggéeyu sëriñ bi rek nga nekkoon ak sonal ko. Kooku mooy gouverneur de la Motte. Keneen ki nga xam ne yéeme na ci mbirum sëriñ bi mooy monseigneur Antoine Marie Hippolyte Carrier. Mi ngi juddu le 10 février 1842.
Ci gox bu ñuy wax Lyon ci France. Mi ngi faatu 13 octobre 1904. Ab labbe la woon, kilifa ak labbe la. Moom dañ ko joxoon mission spéciale moom it ci sëriñ bi, li mu nekk ci biti lépp. Te it sax xamuñu turu labbe bi sëriñ bi doon wax, wala boog ki nga xam ne moo fexe woon fexe ca Gabon ci pexe mu ñaaw mii ma leen di bëgg a wax. Mooy lan? Mooy xam ngeen ni sëriñ bi, biñ ko yóbboo Gabon, am na benn bis biñ ko jéemee fetal, jéem a def loolu doju wiir wiir, mënuñ ci moom dara. Ñu dem ci seen kilifa ak labbe gu fa nekk ni ko ñoom ñi nga xam ne ñooy autorité yi dañoo bëgg nga wax ne lu ci xalaat. Mun leen kii kenn mënulu ko dara, du fetal, du dara, du dara, len rek man ci moom dara, fexe ba mu def faute morale, def loo xam ne diinam da koy bañ rek, loolu rek ko mën a yàqal li muy def lépp. Waaye li fekk mënu leen loolu, dara mënu leen ko ci moom. Tubaab bi daal di jël jigéen, ab njegemaar, jël ko dugal ko ci biir néeg bi nga xam ne fa la sëriñ ba nekk di liggéeyal Yàlla. Ñu dugal ko fa, daal di koy tëj, daal di génn dem fanaanal fa ko jigéen joojee. Bañ ko fa fanaanalee, moom jànq boobee daal di dem. Ci suba suñu dellu si, bi ñu dellu si ubbi bunt bi, fekk sëriñ bi bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla, toog yor xalimaam di bind. Ñu taxaw xool, gisuñu ki ñu fi dugaloon. Ñu laaj ko ni ko: ana ki nekkoon fii ak yow? Sëriñ bi tontuwu leen. Waaye xam nga sëriñ bi du bëgg a toog ñoom lu yàgg ca nekk ci jublu ci Yàlla di tagg yonent bi. Ba mu bëggee sonn ci wax ji, mu jël xalima gi tàllal leen, mu joxañ leen leget gu fa nekkoon, leget gay këppe. Leget googu ba mu leen ko joxee, ñu ubbi ko, ñu fekk ci mbott. Mbott moomee ñu ca fekk, biñ jaaxlee di xoolante, ñu ne ko: ana ki nekkoon ci fii? Léegi nag sëriñ bi bëgg a tàggoog ñoom, mu jël xalima ga wiccax, mu dal ci mbott mi. Ba mu ko defee, ca la kookee ñu fa bàyyi woon di jànq bu jigéen jógaat nekkaat jigéen taxaw. Ñu ne ko: lii lan la? Mun leen: ba ngeen ma fi bàyyee démb, bi ngeen di tëj bunt bi, ba ngeen daataan noppi ci caabi ji, laa gëj a xam ci sama bopp dara, maa ngi yéen a ci yem. Loolu sëriñ bi jaar na fa ak ñoom. Nga xam ni kon du nu dàq ni labbe bi, labbe boobu moo leen jox xalaat yooyu. Mën naa am lu ci mën a xew rek, ab labbe la. Waaye monseigneur Antoine Marie Hippolyte Carrier dafa doon koo xam ni tubaab bi bu ñu masaan ñëw ci réew yi nit ñu ñuul yi, dañuy indaale ñaari façon système mu xeex. Benn bi dañuy ñëw indaale ngànnaay di xeex ak buur yi, di xeex ak ñoom ba gañe leen mbaa buur yi gañe leen. Beneen bi ci des, kilifa diine gu ñu gis ngay woote jëme ci Yàlla, ñu wut koo xam ne nitu diine lay doon, di woote fa sa wet, di jéem a jël xale nit ñi di yàq seen bopp, wala yow ci sa bopp ñu jéem laa dugal ci am pax moo xamante ni bi dana la yàqal sa jëm nga nga jëm ca Yàlla. Loolee xewoon na ca Gabon, waaye sëriñ bi xam ngeen ni duñ sax nekk di ko mant ci mbir moom. Moom moomu nag di labbe boobu nekkoon na évêque ca Mayomba 1886 ba 1804. Loolu nekk na ko fa ak sëriñ bi. Xel ñaar amul ci nekk gum nekkoon ak sëriñ bi ca Mayomba. Ba tey itam nekku monseigneur Antoine Marie Hippolyte Carrier ak gouverneur de Lamothe, nekk googu nga xam ne nekk nañ ko mboolem fu sëriñ bi jaar, loolu lu louche la, lu doy waar la. Moo taxoon ñu ne ñaari jëmm yi dinañ ko indi, ñu xam ni ni nga xamante ni bii noonu lañ ko leerale, mbir la moo xam ni nit mën na cee xalaat bu yàggee. Ginnaaw loolu itam, li ciy tege mooy lii di conseil privé ba mu jeexee, mi ngi tàmbali woon 9 heures ci suba. Te xam ngeen ni sëriñ bi, bi muy tukki, li mu yóbbaale tàggoo ko nit ñi mooy: allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Yàlla xamal na ma ni man maay kii jëwriñ yonent bi di ko liggéeyal, maay serviteur am ci biir gaal gi la ma ko xamale. Waaye itam bi mu dellusee, am na woy woo xam ne, bayit woo xam ne moom la wax. Kon ndaje mi mi ngi tàmbali woon conseil privé ca Ndar, bi ñu koy atte 9 heures ci suba ba 11 heures la jeex. Wax nañ leen ñi ko teewe woon ñëpp. Bañ noppee nag, Merlin la mu wax mooy: yow gouverneur ak conseil privé ñi fi toog ñëpp, mbir maa ngi noonu, noo ngi lay ñaan nga xool li nga ci xam ne moo ci war ci tuuma yi nu ko teg, nga def ko. Ci la gouverneur jóge nag, jël xalaatu ñëpp boole ko muy loo xam ni unanimité la, noonu ñu ko wax, ñoom ñëpp ci juboo, ñu daal di condamné sëriñ bi nag ngir bëgg ko génne Sénégal. Waaye la ñuy daj lépp ak lañ ko def lépp ak fi mu jaar fépp, ba mu ñibbisee moom sëriñ bi, ginnaaw bayit woowu nga xam ne moom la tàggoo woon dem, bi mu ñibbisee def ni: afawtu anil aadaai torran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Maanaam jéggal naa noonu yépp, jéggaluma ñi bàyyi ñi, waaye ñoom ñëpp laa jéggal ngir jëmmi Yàlla mi dox sama digg ak ñoom. Te it nag recours du ma ci fekk, appel du ma ci fekk. Waxul ni nañ ma attewaat ak ñoom, waaye def ni soxlawuma ci appel, lastu adfa'u, jéggal naa leen ñoom ñëpp. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sunu jàmbaar jooju def ngir wéetal Yàlla, ngir delloo l'islam dignitéem, ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaraloon ko mu xewoon ci le 5 septembre 1895, ñu di ko màggal saa yu nekk, ànd ko kuréelu ñaar rakka yi, muy mbir moo xam ni kenn ku di jullit ak foo mën a nekk war nga koy màggal. Te it képp ku fa dem, yaakaar naa ne di nga gis ni mbir moomee Yàllaa ngi wéy di fay Serigne Touba, yemul ci Afrique waaye ci monde bépp la. Loolu nag am na loo xam ne moo ko waroon a jiitu, wala boog lu mënta ñàkk la nit ñi xam ko, mooy Serigne Fallou Mbacké li nga xam ne wax na ko bi ñu daataan yóbbu sëriñ bi di ko jàpp di ko yóbbu ca Ndar. Dafa am lu jiitu loolu, mooy sëriñ bi, Sëriñ Fallou Mbacké mooy nett lii ma leen di wax ci bande ci làmmiñu boppam. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Mu wax ni Sëriñ Touba bi mu sancee Touba 4 weer rek la fa am. Maanaam bi, astaghfirullah, ngeen digal ma, bi mu sancee Touba Dem rek rek la bëggoon, sanc na ko nekk fa, waaye bëggul woon lu dul génn. Ba mu demee nag moo tax mu dem sanc ca Jolof Mbàkke Baari. 4 weer rek la am Mbàkke Baari, ñu ruuxale ko tubaab bi, jaxase ko moom. Mu ni dafa am benn bis Sàmba Lawbe bi sëriñ bi nekkee Jolof, mu jóge dëkkam ànd ak gàngoor gu bari ak i fas ak lu ne, ñëw fekk sëriñ bi Mbàkke Baari. Bi mu ñëwee maam Cerno la tasel, mu nuyoo ak moom dem wax ko sëriñ bi. Mu ni ko na egsi, mu egsi, mu ni ko ana doon say tànk? Mu ni ko xanaa dégg la fi ngay sama gan rek ma di la dalal ak di la siyaare si. Loolu mooy li nga xam moom la Sàmba Lawbe bi wax. Sëriñ bi, sëriñ Fàllu nee na Cheikhul Xadim ganale Sàmba Lawbe ngan gu kenn mus a gis. Nee na ba mu ko ganalee ba mu noppi ca ngoon nga Sàmba Lawbe gont ñibbi. Sëriñ Fàllu nee na am sama maam mu ñuy wax maam Mamour Fall Ñang, maam Mamour Fall Ñang, sëriñ maam Mamour Fall Ñang ñëw fa nag di seet sëriñ bi, ànd ak mbooloo mu bari moom itam. Waaye ba mu fanaanee ba ci suba sëriñ bi xëy ko yeewi. Nee na waaye nag bi Sàmba Lawbe ñëwee ak kooku yëpp, fekk na bi ñu ñëw tase na ak maam Abdouloo moom nga xam ne moo doon jéem a seet si mbiri sëriñ bi, jóge Ndar ñëw fa. Moom it ba mu fa nekkee ba ñaar ñooñu dem la maam Abdouloo wul bi ko dellu Ndar. Bi mu delloo Ndar maam Abdouloo nag dem ba ci yàgg mu dugg ci benn atelier bu ñuy defaraate ay tampon, réparer ay tampon. Mu toog fa di waxtaan ba ci yàgg mu gis tampon yi, muy xool di xool di xool ba egg ci benn naan ku moom bii, ñu ne ko diw, ku moom bii, ñu ne ko diw, ku moom bii, ñu ne ko diw. Mu ne ku moom bii, ñu ne ko bii de Sàmba Lawbe ko moom, da ko fee indi woon di ko defarluwaat, defar nañ ko ba noppi. Mu toog di waxtaan ba ci yàgg mu jël tampon Sàmba Lawbe dóor ko ci wenn këyit wu weex daal di bàyyi fee, wii ca waxtaanam rek moom maam Abdouloo mel ni ku ci amul soxla. Bi mu demee ba nga xam ne dem jot na, mu rocci këyit wa daal di dem. Ba mu demee ba këram mu bind lettre nag ci turu Sàmba Lawbe, ndax Sàmba Lawbe tampon ba la daan signé, ku ko jot rek di nga xam ne Sàmba Lawbe moo la ko yónnee. Mu bind ca këyit wa nga xam ne dara newu ci woon, mu ni yow gouverneur, man Sàmba Lawbe maag Sëriñ Bàmba noo ngi waaj jëm si sa kaw, fas yéene dal ci sa kaw, na nga defaru bettunu la. Alburi Njaay rek mas na laa wax loolu, waaye moom bokku noog moom. Te itam lam la waxoon def la noonu, nañ daje yang-yang, nun nag duñ daje ak yow fenn, dañ lay fekk si foofu. Te it ba mu la koy wax moom Alburi fekk na mu defar ay baraayaam ak ceram ba bëgg a dem. Lu ci mën a xew daal, man maag Sëriñ Bamba, man Sàmba Lawbe noo ngi ñëw dal ci sa kaw, bettunu la. Loolu la bind ci këyit wa, daal di koy def ci courrier ba. Ba mu egg gouverneur xool ko, laaj fu mu jóge, ñu wax xool fu mu jóge, mu daal ni lii de maam Abdouloo moo ko war a jàng, woo leen ko mu ñëw. Mu ñëw, mu ne ko lii de sa gaa yaa ko fi yónnee, ah jàng ko. Mu daal di koy ubbi, daal di jaar fa mu jaaroon rek, ndax moom maam Abdouloo ngeen baal nu, moo wëlbatiku jàngaat lettre boobu nga xamante ni moo ko bindaat. Mu ne ko waaw, gouverneur ne ko lii lu ci pexe nag? Mu ne ko ah lii de xaw ma ci lu xanaa dem jàpp leen rek bala ñoo ñëw. Mu ne ko loolu defe nga ne mënees na ko? Mu ne ko man de mën naa ko, soo ma booleeg ay espace. Mu ne ko ñooñu ni ñu amee doole ak di ñu wax fi ñu toll yëpp, defe nga ne mën nañ ko? Mu ne ko man daal mën naa ko. Mu daal di koy boole ak ay espace lu tolloog 120. Ñu ànd ak ki nga xamante ni bii mooy Leclerc ak maam Abdouloo ngir ñu dem jàppi sëriñ bi. Loolu mooy la nga daf ko ni sax man ci sëriñ bi laay jëkke, waxu ko ni damay, daf ko ni ci sëriñ bi laay jëkke, ndax lettre bi Sàmba Lawbe ko bind, waaye daf ko ni ci sëriñ bi laay jëkke. Ba nga xamante ni bii egg nañu nag, mu ñëw maam Thierno dajeek moom. Maam Thierno gis ko dem ci sëriñ bi ni ko ah sa waa ji da ñëwaat na. Mu ne ko kan? Mu ne ko maam Abdouloo. Mu ne ko na egsi, mu egsi. Mu ne ko ana doon say tànk? Mu ne ko ah dañ maa yónni ci yow de, dañ ma la doon wooloo de. Mu ne ko fekk sëriñ bi moom ndekete waaj na ba defaree bagaasam dem rek la bëgg. Sëriñ bi daal di génn, sëriñ Fallu nee na ñu daal di koy takkal fas wi, mu ñëw ci digg pénc mi war ci kaw fas wi, daal di jàpp ci seen bopp moom sëñ Modou Moustapha. Nee na booba noo fa nekk ci ay gone, sëñ Falloo ko wax ci yii gone. Mu daal di wax ne nun noo fa nekk booba ci ay gone. Mu ñaan tifli ci seen bopp ni leen dénk naa leen Yàlla. Nee na sëriñ Fallu nee na nii la mbir mi demee, foofu la leen tàggoo. Biñ ñëwee nag ba nga xamante ni bii egsi nañ Jeewal, loolu maa ko ci teg, waaye sëriñ Fallu moom fee la ay waxam yem. Biñ ñëwee ba egsi Jeewal nag, ci gëstu yi ñu doon def, ña nga xamante ni bii ñoom ñoo fa nekkoon ca Jeewal, fekk na maam Abdouloo bi muy ñëw ndeke ànd naag ay espace ak ñeneen, waaye daf leen ni toog leen Jeewal di ma xaar. Benn gendarme rek la àndal dem Jeewal, dem Mbàkke Bari ngir jëli sëriñ bi. Ñam bàyyi woon Jeewal mooy Bariani et ses cavaliers, maam Abdouloo, maam Abdou Fara Biram Lo, ndax bokkuñu maam Abdouloo ak maam Abdou Fara Biram Lo, dañoo bokk tur, dañ di bokk waaye bokkuñu tur. Maam Abdouloo ak maam Abdou Fara Biram Lo, Buur Njàmbur Birahim Ndiaye, Tanor jóge Bawol, Ibra Fatim Sarr allié du Kayor, Yirim Mbañi jóge Waalo, ñoom ñoo ñëpp nag ñu toog Jeewal di xaar. Bi ñu àndee ba ñëw Jeewal nag, bi ñu egsee, kii nga xamante ni bi moom mooy Leclerc ma nga fa, maa Abdouloo daal di ñëw nag, sëriñ bi egsi toog, fekk fa soxna suñuy wax soxna Njéeme Ba. Mu ne ko soxna si noo tudd? Mu ne ko Njéeme. Mu ne ko noo sant? Mu ne ko Ba. Mu ne ko tubaab bi dañuy jéem ci man waaye jéem jéem Ba. Soxna soosee moo daan may sëriñ bi ndox moom daan jàppe ba fii may waxe yéen. Saa yu Jeewal jotee ñu di ko màggal, màggalu Jeewal, soo fa demee di nga fekk sëti soxna Njéeme ya ay pël la ñu di leen siyaare, toog fa ñu di seex addi, taalibe yi di leen jox lu ne ci addiya. Képp ku ko bëgg a leerlu, boo demee màggalu Jeewal di nga leen fekk ca lam liggéeyaloon sëriñ bi ci ndox moomee ma ko mayoon rek mu doon jàppe. Foofu nag Leclerc daal di xët-xëtam tàmbali di gëddaateeg wax sëriñ bi ay ci nan dem. Fekk maam Cheikh Fall nga fa. Mu xamal ko ni ko nee ko aw ma ndigal ci dem. Mu wax ko ko, mu ne ko nee ko na gaaw ñu dem. Mu dellu sëriñ bi ne ko sëriñ bi ni ko nee ko damaa am ndigalul fanaan. Mu ñëw ni ko sama sëriñ nee na day fanaan, wax na la ko, wax naa la ko, te lii mu waxee am, te su ma noonu ma sang la léegi nga tooy. Waa ji nag di fët fëti bëgg a wax quartier bi, ñu tàmbali tiire defarul leen fi ñu jógee ak seeni balak yépp ba jekk. Sëriñ bi jóg ni allahu akbar, fa lañ daanoo fi suuf di nelaw ba bët set. Nii la demee ca Jeewal. Loolu ngay dégg ndajem Jeewal ma, ñu daanu nag di nelaw ñoom ñooñee ba bët set. Sëriñ bi jóg bi mu waajee ba noppi ba def li muy def lépp farataam, daal di war ci fas wi wëlbati ko ba tolloog ñoom, ñëw egsi tiim leen leen tuuge waay. Ci lañ jóg toxoñu di soog a yeewu topp ci ginnaaw ba nañu eggee Louga, ñimeetuñ koo jiitu, waxantuma la ak di gëddaate. Noonu la sëriñ bi def. Loolu mooy la xew. Bi ñu egsee Louga itam julli na fa tisbaar ca kàdd ga ca gaar ba. Ba léegi ñu ngi koy defar muy jàkka joo xam ne bëgg koo yeesal ak di ko fàttali ko Cheikhul Khadim di fa jaamu Yàlla. Bi ñu egsee wax nañ ne am na mag ñu bari ak cheikh su bari dañoo bëgg na riir ànd ak moom Louga topp ko ci train bi ci saxaar gi, waaye tubaab yi ni leen baax na, kon nag wagon wii sëñ bi ci dugg, wii yéen ngeen dugg. Bi ñu dugalee sëñ bi ba noppi dugal leen ci wagon, ci lañ fexee ba rocci wenn wagon wi ndànk daal di yóbbu wagon wi sëñ bi nekk, nga xam ne moom rek moo dem, ñoom ñu des fa. Kon daal bokk lii mooy li nga xamante ne bii amoon na ci conseil privé ak li nga xam ne sëñ Fallu indi na ko ci. La nga xam ne nag moom la Merlin def lire discours ba ak lañ tuumaal sëriñ bi yépp, ni ma leen ko waxee leer na leen yéen ñëpp. Li taxoon nu indi ko it mooy nit ñi dem ñaar rakkay Ndar yi te di ko waajal ak beneen yoon itam ñu xam nag la nga xam ne moom lañ doon tuumaal sëriñ bi ak nañ ko attee ak fañ ko tegoon, te len luñ nekk tubaab yee ko bindal seen bopp bàyyi ko fi. Waaye am na lu ci yéeme nag, mboolem luñ laaj sëriñ bi keroog ci bureau Ndar tontu na leen ci tuuma yi, waaye amul fenn foo xam ne procès verbal boo xam ne mën nga caa gis tontu sëriñ bi. Ñoom daal lañ doon tuumaal lañ bind teg, waaye la leen sëriñ bi tontu lépp amu ci lenn loo xamante ni bii procès verbal bi mënees na ko cee gis. Ba léegi boo gisee su ko xëy na des na ko mas a gisee. Loolu kon na ko bokk yépp xam. Noo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen balu àq, di ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu li nga xam ne moom lañ mébét, di ñaan ci kattanu Yàlla bis bu nekk nu di ko dund guddeeg bëccëg, muy fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa, muy liggéey bu ñu nangu te nu bokk ak yéen tuyaaba ji. Nit ñi ñaanal nu jàmm ak salaam ak mucc ak mucc cat ak lépp, ba nun li nu yéene ba nu juddoo ba léegi di ko bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal nu ko te nu ànd ko ñëpp, te yool ba itam nu bokk ko mboolem jullit yi. Noo ngi baal àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Band baa ngi noonu, le procès de trop, tuumay noonu. Képp ku ko bëgg itam, mboolem fi nga xam ne fa la ñu koy wecc ko, boo fa demee di nga ko am ci barab yi nga xamante ni fa la ñuy wecc ko band yi. Kon jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla Cheikh Saliou Mbacké yàgg fi. Jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, ci Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadou Mourtada. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.